Àdduna wërngal këpp fii ci Sénégal lañu ko fësaloon ci réseaux sociaux bi, soxna soo xam ne dañu ko jiiñ ne dafa sàcc, ñu takkate ko boole ca nag di ko daal di bundu xataal, dem ba sax ay cëram ñu di ko làmb. Lu nu mel, verdict ba kon 18 lañu ko jàpp ci weeru août. Procureur moom moo ko daal di requis, moom dafa def réquisitoire bu 2 ati kaso ca ñi nga xam ne ñoom la ñu tuumaal ñoo doo def mbir ma. Lu jëm ci caxat-caxate gendarmerie bu Baalu ak li nga xam ne mooy teg loxo ndaw ya nekk ca Tobène, seenu ku lim moom ndaw ya nekk ca Baalu toll na ci 14. Ya nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca Tobène, 23 la ñu woon. Fi mu toll nii la ñu xam ne mooy 22 la ñu toll. Daañu leen présenté procureur ba tax na nag atte ba yóbbu nañu ko ba 21 ci weeru août. Ñu wax ci li nga xam ne mooy communauté chrétienne, danoo célébré ba su tey li ñu dippee yéeguk Marie ca biir ci kaw asamaan si, ñu dippee ko 15 août, bés boo xam ne nag dañ ci daan amal dajaloo di feete, rawatina fu ci mel ne Ndar Géej. Waaye tey tekk tekkaaral la ñu gis ci Sénégal. Li ko waral moom mooy mbas mi nga xam ne mi ngi gën di defi jéego. Ñaareelu pàcc xibaar yi biti réew la ak tàggat yaram. Ñu bi xibaar yi kon ñu daal cee dugg gën koo yaatal. Fatou Abdou Ndiaye Fall moo nekk ci kàddu gi, Cheikh Anta Gaye moo féete ci xaale gi. Dal leen ak jàmm ci biir xibaar yi. Ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, ñeel li nga xam ne moom mooy image soxna soo xamante ne dañu ko wane woon ci réseaux sociaux yi, jiiñ ko càcc ba tax na ñu takkate ko, boole ca nag jëli cëram daanaka di làmb. Lu nu mel tax ba mbir ya yóbbu nañu ko, kalaame ko ci kanamu yoon. Ginnaaw boobaak léegi nag, procureur moom démb ci kanamu li nga xam ne moom mooy tribunal bi wax na ne nañu tëj benn ati kaso ki nga xam ne moom mooy Ibou Thiam. Mënu ca tuumaal Pape Moussa Diallo ak Babacar Ndiaye, ñoom ñu bo jàpp ne ñoom ñoo indi lu nu mel. 5 at bokk na ca ñaar yoo xam ne kon dañu koy tëdd. Loolu la wax ne kon nañu leen ko daan. Verdict bi nag xaar nañu ko 18 ci weeru août. Waaye ki nga xam ne mooy layool ñooñu ñu tudd di maître Abdinar Ndiaye, la mu wax rek mooy dafa bëgg ñu baal ñooñu nga xamante ne ay clientam lañu. Dañu koy déglu.
Bi ñu xoolee les faits, gis nañ ni dëppoowul ak li xam ne moom la yoon wax. Ñun dañoo jàpp ni constitution de partie civile, Fatou Ndoye def na ko. Nous avons estimé que lu leen mën a recevoir, parce que moom ci boppam, maanaam Yàlla dafa dogal mu nekk nit ku wéradi. Ci yoon nag, bu fekkee da nga wéradi, yow mënoo saisir la, maanaam incapable, mënut a def une action en justice. Ñi xam ni ñooy ay kilifaam, ñooñu mën nañoo constitué wu, mais heureusement donc ñoom constitué wuñu comme partie civile. Donc à partir de ce moment, nous avons estimé que ni la constitution de partie civile est irrecevable. Am nañ ci yaakaar parce que magistrat yi ñun ci leen xam ñu moom seen bopp la ñu xam bopp naka jekk ci yoon rek la ñuy àtte ci leen xam. Donc am nañ yaakaar ni den wax yoon.
Ba tey dañuy des ci wàllu yoon, wax ci mbirum caxat-caxatee gi ñu saxat-caxatee gendarmerie bu Baalu, waaye it li nga xam ne mooy teg loxo ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ca Tobène te ne seenu suuf du nangu kenn laal ko. Lu nu mel nag, gendarmerie wàccoon ca bërëb ba, yóbbu ca ñenn ca ñoom, ba tax na 23 lañu, bokk na ci ñetti chef de village yoo xam ne démb lañu leen présenté procureur. Lu mu ci mën ci doon, seen àtte jàpp nañu ko 21 ci weeru août. Dañu ci ànd ak Alassane Balde ci leeral yi.
Ca diwaanu Tambacounda, autorité yi fa nekk nag tegguwuñu benn yoon seen tànk jëm ci saxal fa yoon. Lu ni mel nag, ndaw yi nga xamante ne ñoo yeewoo ca Baalu duñu ko teggi benn yoon. Gannaaw bu ñu amee retour de parquet, ndaw yooyu nga xamante nag dañ leen di tuumal te seen lim daal toll ci 13, ñoom nag mujj nañ leen defeere ca parquet bu Tambacounda. Donte sax kilifa yi nga xamante ni ñoo yeewoo ca gox ba nag solo nañ seen daal ngir fas yéene cee dox jàmm. Lu ni mel ni te la ñu mën a xaarandi ci 23 ndaw yi nga xamante ni ñoo yeewoo ca Toobeen, ñoom it daal nañ leen présenté procureur bu Thiès. Bu fekkee ni nag ñoom bénéficié wuñu li nga xam ni mooy retour de parquet, daañu leen rek placé sous mandat de dépôt. Ñu fàttali ndaw yi nga xamante ni ñoo yeewoo ca Baalu ca diwaanu Bakel nag, lañ leen di tuumal mooy rek ñu daal di song gendarmerie, ñaar ci alkaati yi nag jotoon cee am ay gaañu gaañu. Ña yeewoo ca Toobeen moom, lañ leen tuumal du lu may rek taxawu ngir bañ ku caxat-caxate seen suuf nekk ca commune bu Meewaan ci diwaanu Thiès.
Alassane Balde, caxat-caxatee suuf si daanaka fépp la lëmbee, chef de village ak i ndaw yoo xam ne teg nañu leen loxo. Lu nu mel nag, askan wi am na ci ñoom tiital, ñu njortees ne ku moywul mën nañoo dem ba dugg ci guuta. Li ko waral rek mooy coowal suuf, bokk na ci li nga xam ne mooy indi coow ci dëkk yu bari ci Afrique. Lu nu mel nag, faaw rek nguurug Sénégal indi ca pexe ci na mu gën a gaawee. Lu ko mooy daanu yegg foo xamante ne loxo dana dar gémmin. Dañu ci ànd ak reportage bu Tidiane Diallo.
Anam yi ñuy caxat-caxatee suuf si neexul askan wi, ndax ñoom Dañoo jàpp ne jaay doole la.
Man maa ngi tudd Aliou Seynou. Taxe ci faute gouvernement bi la, parce que bu nekkuloon faute gouvernement bi, ku ko def lu dul yoon da nga war a jaar ñu xëcc la, yóbbu la yoon, jaar la ci yoon, parce que suuf si ñëpp ko bokk. Benn doomu aadama ñëw jël fii di xaw ma ñaata hectare, 20 hectares, 30 hectares ci benn nit. Amoo loo koy def, taxaw naan ay tool tool, fekk defoo ko benn tool. 5 ans, 6 ans da ngay delluwaat jékki-jékki def ko ay kër di ko jaay yow, donc foo ko teg?
Xëy na lu yàgg la, mais peut-être léegi ak média yeeg et tout ça, donc nit yi ñu ngi ciy mën a am lu leer quoi, parce que da ngay gis benn milliardaire bu ñëw accaparé wu donc des terres yi nga xam ni depuis béykat yi, depuis seeni maam moom lañ doon béyee di dunde.
Nguur gi daal loxam mu ngi ci, maire yi tamit desuñu ginnaaw, ndax lépp ci seen loxo lay jaar.
Maire yi aussi ñu bàyyi di brader yenn suuf yi, parce que boo xoolee li ñuy jaayee benn hectare bi vraiment néew na lool par rapport ak li nga xam ne loolu lañ ko war a. Je pense que acte trois bi aussi dafa jouer trop ci position maire yi nga xam ne léegi dañoo am force par rapport à ça. Et je pense que le gouvernement, le ministère de l'Intérieur, donc des collectivités locales aussi doit sévir pour que ñu trouver une solution idoine par rapport à ces choses là.
Maire yi nag la ñu interpellé ci mbir mi.
Ci def ci sanction amul ni amul naa gouvernement bu ñëw da ci yàgg nañ ko nag, gouvernement bu Abdoulaye Wade, gouvernement Macky Sall, gouvernement ku ci ñëw rek chaque jour waxu suuf, kañ lay réglé wu? Buñ ci réglé wul nag, nañu xam ne àllaaxira lépp dinañ ko dina leer foofu.
Anam yi ñu caxat-caxatee suuf si ci réew mi neexul askan wi. Njiitu réew mi nag war na jël ay matukaay ci yooyu.
8 waxtu tegal na 8 simili. Ñu wax ci communauté chrétienne, màggal bésug tey yéegu ko Marie ci asamaan si, ñu duppee ko Assomption. 15 ci weeru août, catholique yi di ko màggal, dem ci église ba di ñaan. Bokk na ca fête boo xamante ne ay at a ngi nii, siècle daanaka ñu ngi koy màggal ci église yi. Atum ren nag mu tombé ak li ñu tere dajaloo fépp foo xamante ne bërëb la ñu duppee ko espace public, kii fépp foo xam ne it dañu koy tere lu nu mel. Kon tax ba ñu tënku ci loolu mbiru bisu tey kon duñu ko màggal ci li nga xam ne moom mooy anamuk dajaloo gu bari ga, waaye daañu ko def ci anam goo xam ne ñaan lay doon. Daañ ci ñëwaat ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy ca Ndar Géej ak dogal bi nga xam ne ñoom coordination étudiant Saint-Louis dañu koo jël. Ànduñu ci dogal bi ministre bi ñu dénk wàllu njàng mu kër mu kawe bi jël ñeel ubbiteg université yi ay fan ñu jël. Oumar Chérif Diallo ak ay àndandoowam, ñoom nag ñaawlu nañu ñàkk waxtaan gi nga xam ne waxtaan nañu ko ba noppi door a jël googu dogal, ndax gis nañu ne bu fekkee ne bëgg nañoo jëlee étudiant lu toll ci 4300, jëlee leen foofu indi leen ca Sanaar, ñuy xaarati ñeneen ñoo xam ne war nañoo ñëw war a bokk ci chambre wala jàngandoo, mën naa yokk mbas mi. Oumar Chérif Diallo, ñu déglu ko ci micro Babacar Niang.
Université yi dañoo war a ubbi. Dafa joxe aussi ndigal pour que si biir université yooyu noonu ñu créer li ñuy wax comité sanitaire. Waaye ñu gis ne fii UGB nag, comité sanitaire boobu noonu biñ ko créer si logique bi nga xam ne toujours saa yu ñuy créer commission, te loolu malheureusement moom moo am fépp. Ñu gis ne donc comité boobu noonu dafa proposer benn plan pour ñibbi si étudiants yi. Ñoom dañoo jàpp ne dañ ko war a def ay pàcc pàcc pàcc, andiwaat étudiants yi, désattribuer chambre yi, nanguwaat chambre ñenn ñi, jox ko yeneen étudiant. Plan yi nga xam ne ay plan wu caaxaan la yoo xam ne autorités yi teg nañ ko. Tey jii nii nag, biñ toogee ba temps bi xoj ñu, ñu bëgg ne ay caaxaan yooyu noonu la ñuy andiwaat, ay retour progressif. Ñun coordination des étudiants de Saint-Louis mënuñ ko nangu, mënuñ ko nangu benn yoon. Loolu ay caaxaan la te ñun duñ nangu loolu noonu, duñ ko mës a nangu.
Ñeneen ñu mer ba futtu bëggoon a wàcc ci mbedd mi mooy organisation yi bokk ci société civile tënku ci aar lu ñu bokk doy na ak ñoo lank amal doxu ñaxtu ga nga xam ne moom la ñu bëggoon démb, dañu ko mujjee nag daal di bañ a amal. Marché ba dañu ko tere. Préfet moo def lu nu mel ci ab communiqué boo xam ne fësal nañu ko. La ñu wax mooy dogal bi jëluñu ko ngir tënku ci terek préfet, waaye dañu ko jël ginnaaw dox boo xam ne kilifa diine yi ñu ngi ko doon dox ci seen diggante kilifa yi. Dañu ci ànd ak jàngatu Fatoulaye Mbaye Diop.
Waa aar lu ñu bokk doy na ak ñoo lànk ñoom mujjee bàyyi manifestation bi nga xam ne waroon nañ ko def ni ki tey ji ci ngoon. Li ni mel nag, ñoom nee nañu tukkeewul ci décision bi nga xam ne préfet jël na ko ngir rek amal ab arrêté bi nga xam ne da leen di wax nañu bàyyi bile manifester. Waaye nag ñoom nee nañ dañ ko def ndaxte ay kilifa ñoo ñëw ñaan leen ni ki ay kilifa diine. Coordonnateur plateforme boobu di Guy Marius Sagna jàpp ne organisation bi ginnaaw ba mu annoncé ne ñoom dinañ amal ab doxub ñaxtu rek lu nguur daal di nag yàq seen i der, daal di wax ne ñoom doon nañu ay nit yu irresponsable, Ñoo xam ne amuñu benn yëg-yëg ci askan wi, rawatina ci ñi nga xam ne jamono ji feebar nañ ci coronavirus ak ñi ca faatu. Moom loolu la xamle, moom Guy Marius Sagna, laata muy wax ne nguur gi nii mu jëfee dafa fekk ne rek ab tiit ak ragal ak jaaxle rek moo ko jàpp, ndax mënul régler jafe-jafe askan wi, ni ki ab problème étudiants yi, liggéeykat yi, élèves yi, rawatina ñay def baccalauréat, ña nekk nag ca kaw ga ak i seeni jafe-jafe ak ñi aar kaaraange keew gi. Li ni mel ni tamit ñu dooleeku ci li di accaparement forêt bu Mbaaw ak nag nañu agressé bande de filao ak yeneen i jafe-jafe bu état mënul régler.
Conseil des ministres àllarba, njiitu réew mi jël ay dige jox ko ki nga xam ne moom lañ dénk wàllu caada. Faaw rek ñu taxawal li ñu dippee statut de l'artiste. Dañu ko fas yéene yóbbu Assemblée nationale, adopté ko. Loolu nag rafetlu na ko moom Daniel Gomez mi nga xam ne mooy vice président Association des métiers de la musique du Sénégal. La mu ca teg rek mooy ma ngay xaar ba gis ci ay bëtam loola nga xam ne dañu ko adopté ci Assemblée nationale balaa moo sax tàccu. Gis na ne lu nu mel doon na loo xam ne dana indi yokkute ci seeni mbir. Dañu koy déglu moom Daniel Gomez ci micro bu Safiatou Ba Ndiaye.
Gouvernement tey jël décision bi di ko adopté ba di ko posé ci table Assemblée nationale. Waaw, loolu moom benn étape bu rëy la. Léegi, c'est-à-dire que fu ñu xaar ba mu jaar Assemblée nationale, ñu xaar ba ñu promulgué ko, ñu voté ko. Ah, bu boobaa daal mën nañu ne affaire yi sotti na. Li ñuy rafetlu mooy ci texte bi, enfin gouvernement jël na en charge que ay liggéeykat lañu, que ñu bëri tegu ñu naan liggéeykat, dañu doon teg ay ñi nga xam ne ñu ngi fi di foo rek. Artistes yi dinañu mën a am caisse de retraite bu tere texte bi bu jàllee, dinañu mën a am seen allocation familiale, am caisse sécurité sociale, mais nga xam ne suñu liggéey dañ koy reconnaître, ñu am léegi franche suñu dignité quoi.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne kon moom mooy booba projet de loi nga xam ne dana gën a ñoñal dunduk artiste bi ci li nga xam ne mooy liggéeyam. Bokk na ci ñu reconnaître ko papier yi mu bëgg soxla di ko am bu feebaree mën a faju. IPRES ak Caisse de sécurité sociale dañu ciy dugg ci leeral gi ak Safiatou Ba Ndiaye.
Projet de loi bu ñeel statut artiste ñu adopté ko ci conseil des ministres bi passé, muy tax nag ba ñu reconnaître artiste bi, waaye itam qualité liggéeykat bi nga xamante ne rek yëngu ci wàllum cosaan ak aada ci Organisation internationale du travail, waaye itam gën kaa encouragé, gunge ko ci aar ko ci lépp lu mu mënti doon, te bañ a rek gàllankoor lenn ci liberté de création am, expression am wala sax communication am. Statut artiste ak professionnel yi yëngu ci wàllum cosaan ak aada nag mu ngi ñeel lu si mel ni rek formation bi, information professionnelle, production, emploi, waaye itam promotion, protection sociale ak accès ci wàllum koom, maanaam ressources financières yi. Bile loi mel ni rek daa ñëw saafara lu bëri bëri lu si mel ni rek ñàkk organisation bi ñu nemmeeku woon ci boobule secteur nga xamante ne boobaak léegi mu ngi dund jafe-jafe yi ñeel rek ñàkkum statut, tax ba artistes yi wala ñeneen ñi nga xamante ne rek dañuy yëngu ci boobule secteur mën a dund ci avantage yi nga xamante ne rek code du travail daf ko nangul wala jox na ko yeneen i catégorie métier yi ñeel rek lii di prestation sociale, protection contre risque yi, waaye itam droit ci li nga xamante ne moo di wérgu yaram ak yeneen yu ni mel.
8 waxtu tegal na 14 simili. Ngeen di taataan xibaar yi ci Zik FM. Pàcc bu njëkk bi jeex na, ñaareelu pàcc bi benn ponk képp la, muy biti réew. Dana ubbi xët wi.
Xibaaru bitim réew.
Dañu koy dooree ca réew bu Mali. Expert yu mbootaayu xeet bi nga xam ne ñoo nekk ca Mali nag, démb la ñu jébbal seen rapport ci Conseil de sécurité bi. Booba rapport nag joxoñ nañ ca baaraamu tuuma ay kàngam yi nga xamante ne jàmm dañu bëgg ca réew Mali ña ngi koy daal di taqal suuf ca weeru ca atum 2015 ak léegi. Lu nu mel nag tax ba ka nga xam ne moo fa nekkoon njiitu état major bi ak nekk fi tey directeur bu sécurité bu état bi la ñu jébbal loolu nga xamante ne bokk na ca rapport ya. Bésub tey ca Royaume-Uni, képp koo xam ne jóge nga ca réew bu France war faa dugg, dañu lay daal di yóbbu mettre la lu ñu dippee quatorzaine, 14 fan yoo xam ne dañu lay lël ngir rek xool ndax am nga Covid 19 am déet. Lu nu mel nag di soppiku goo xam ne bett na bu baax a baax ñii di ay Britannique, ba tax na démb ñu ci bari dem nañu di foofu nga xamante ne moom mooy rek Londres, jóge fa dem Paris balaa sax loolu nga xam ne dogal la jël nañu ko ci seenu diwaan. Dañu jeexale xibaaru bi ci réew yi diggante États-Unis ak Chine nga xamante ne seen diggante ci lu ñu dippee accord commercial dafa amoon lu ca taga téeme. Tax na nag ñu bëggoon koo jeexal, xeex boo xam ne ñaari dëkk yi ñu ngi ko doon xeex ci wàllu koom. Lu nu mel nag li tax kon mujjuta woon a yemb bokk na ci mbas mi ak li nga xamante ne rek nemmeeku nañu ko jëm ci wàllu koom gi nga xam ne xaw naa wàcc lool ci àdduna wërngal këpp. Li moo doon xibaar yi kon ci biti réew. Lii it moo doon xibaar yi ci kàllaamay Kocc Barma fii nga xam ne moom mooy Zik FM.